Jaajëfal bu baax a baax mami, comme d'habitude. En tout cas Baye Moussa ci édito bi li mu indi am solo ci ñi nga xam ni en tout cas ñu ngi occupé loo xamante ni nekkul yoon, mais si toutefois ñu bëgg leen fa jëlee, dañuy jàpp ni ñoom ñoo nekk ci yoon. Est-ce que aussi ñi nga xam ne ñoo fi nekk di gouverner, peut-être bu ñu leen toppee ci rythme bi, ndax du ñu dem ba def loo xamante ni amaana du nekk yoon?
Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo waatee, daanaka édito bi à chaque fois day ñëw laal sujet d'actualité, ndax tey occupation anarchie yooyu da ngay xool ni maanaam li koy bay bayal ba mu mujj àgg ci benn dayo bi lan la woon. Daanaka il fallait que li président wax ñu taxaw ci, te mooy jub, jubal, jubbanti. Lu ñuy jubbanti nag daa fekkoon mu dënk. Parce que Khalifa, tey da ngay dégg ci biir ñi nga xam ne ñooy ñaxtu naan ay ndaw ñi dañoo bëgg liggéey, nañu dimbali bu ñu yëkkati nañu nangam, xale yaa ngi jël gaal yi, xale yi gaal yi ñuy jël, réew yi ñu bëgg a dem di fa wutali, réew yooyu dañoo nekk ci ay normes, ci ay règles yoo xamante ni dañoo yaru, du ñu def occupation anarchie, population bi dañuy am benn discipline boo xamante ne nii xëy na ragal nañ loi. Loi boobu nag moom la ñuy appliquer ci seen kaw. Il fallait que pourquoi pas yow nanguwoo ko, maanaam ñu appliquer ko ci sa kaw, nga def say devoir yi nga xamante ni dala war. Su boobaa nag nga soog a exiger ñi nga xam ne ñooy say autorité kat man da ngeen ma imposer lii, ma accepter ko, da ngeen ñuy taxawu ci lii ak lii ak lii. Mais quant à que nag citoyen boo xam ne yow respecté woo dara loo xam ne ay loi la, lépp lu say autorité tegal teg nga bafuyee ko, jalgati ko, paxaw di exiger, di ñaxtu. Damay jàpp ne yow patriotisme amoo ko, te it li nga xam ne mooy civisme tamit amoo ko. Réew mi pour ñu mën ko liggéey, faaw population bi delluwaat, changé waat li nga xam ne mooy comportement yi, changé waat mental yi, amaat beneen esprit ak civisme boo xamante ni tey dinañ jomb jëlale naa occupation anarchie yi nga xam ne dafa am, ndax am réew dafa war a am xar kanam boo xam ni la ngay tiitaroo ci yeneen réew di fa dem, war nga mën a fexew sa réew am xar kanam boobu ba ay nit di puukarewu ak di tiitarewu di daw di fi ñëw, ndax ci taaru, ndax ci set, ndax ci sécurité, ndax ci comportement yu normal, waaye ndax ci développement bi nga xam ne tey bi yooyu yëpp amee, développement bi day am, parce que yow ma nga xamante ni yaa fa nekk di nga am environnement bu set sell bu lay may wér yaram, di nga am environnement bu lay may kaaraange ak sécurité, di nga am environnement bu lay mën a may nga liggéey, développer li nga bëgg a développer, say autorité encadré la ci. Mais bu fekkee ñoom dañoo bëgg a liggéey, yow nga ni lii du fi amee parce que nañ la kii ak fii, suñu yëkkatee fii fu ñuy yóbbu, mais ki la naan bul toog fii, defal lim la wax ba pare nga jaar ci voie normale taxaw, état la. Moo njaboote ñëpp.
Surtout.
Ni pro def say proposition ay la yëwan la nga bëgg ñoom buñ la ci boo ci amul interlocuteur dégguluñ la ci, su boobaa nga yëngal. Mais kantaak nag dañ la fee war a yëkkati fi nga toog normalul, jaaduwul, day salteel na dëkk bi, day yokk ñàkk kaaraange bi ci desit, daanaka toogaay bañ fa toog nekkuñu en règle. Yooyu yëpp ñu bëgg la fa yëkkati, bëgg la jubbanti, ngay d'abord di exiger ni nañ ma yóbbu feneen, da nga leen di déglu ñoom ñi la ko wax ba pare, def li ñu la wax, ànd ceeg ñoom, parce que yaa leen far te waroo leen a fakkastal. Kon keneen koo xam ne da leen di fakkastal, est-ce que yow di nga taxaw pour défendre leen? Yow mi focus ba faloon leen ngir injustice boo doon dund, damay jàpp ni lépp loo xam ni say autorité teg nañ ko, nga xool ba xam ne ñii liggéey lañ bëgg rek, waruñ la cee jiitu, yaa leen ko war a gën a yombalal. Su boobaa ay la yéwén la ca des nag, ñoom boo tàllalee loxo taxaw ni lii nga bëgg, ñoom dinañ la ci fekk si.
Voilà.
Tey voilà, Cheikh Moussa, mu am loo xam ne tey jikko la ci ñun sénégalais, ndax dañuy gis benn espace boo xam ne dafay libre tuuti, nga teg fa sa table benn un mois, 2 mois, 3 mois, ñu lay yëkkati nga ni fii laa mës di jaay, mel ni comme si tey du facile mu nekk loo xam ne lu ñu mën a dindi la daar daar, parce que dafa dem ba ànd ak suñu ay jikko, ndax dina yomb.
Waaw mami, mooy li ma wax, autorités yi fi newoon daanaka ñoo ko fi implanté woon. Soo xoolee lu ci ëpp localité bu mu ci mën di doon, maire ba taxe recette municipale moo ko yitteel. Lijjantiwul li nga xam ne mooy territoire public bi nga xam ne tey citoyen askan wi dañ ci war di jaar. Nga xamante ni bàyyi tali bi ak oto yi, nit ñi di jaar ci territoire bi. Su boobaa espace bay desaat, borom cantine yi ku ci am foo mën a teg table wala nangam yu ni demee. Ambulant kenn mënu ko interdit, parce que ci dëkk boo monde boo dem, dëkk boo dem am na li nga xam ne mooy ambulant. Ambulant bu ñu koy wax mooy ki toogul benn place. Mais tablier nag, boo demee bay teg sa table war di jaay, war nga mun a xool fi ngay jaay ndax loroo ki nga xam ne moom citoyen la buy dox, war a am territoire bu ñu ko réserver pour mu ñëw war fa dox, warul bokk ak Oto yi tali bi, yow nga ñëw teg fa sa table. Léegi day obligé bu doxee ba jub la, wàcc jaar ci tali bi, dem ba romb la, yéegaat trottoir. Diggante boobu catastrophe yi da ciy am tout le temps, tout le temps. Te xoolal trottoir yi ci Sénégal yëpp, loolu moo ko encombré. Li ko indi woon nag mooy ñi nga xam ni maire yi amul woon vision, espace suuf bu des ñu caxat caxatee, te duñu xalaat ni ñoom fan la ñuy recaser tablier yi ci seeni commune, créer fa benn pôle boo xam ne après économie la leen di jural, nit ñi di daw di dem côté boobu. Ëllëg ñu xalaat beneen espace, recaser fa ñeneen, mais suuf bu des ñu caxat caxat. Damay jàpp ni nag loolu faaw mu bokk ci slogan bi président indi, jub jubal. Faaw ñu jubbanti loolu nag.
Voilà, justement, Hadj Mansour, occupation anarchique bi ñu daal di nemmeeku, nit ki boo ko falee aussi pour nga jàppale ko, est-ce que du ñu changer li nga xam ne moom mooy.